Omar Sall yéen ko dégg mu ne bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga sawara, moom loolu la wax, wala xiyaasu billah. Waaw, mu ne waajuru yonente bi moom ña nga sawara. Ndeysaan, nga xam ne ndeysaan xamul sax baat. Waaw, wa maa kaana istixfaar Ibrahima li abihi. Abi baatub abu bu ko alxuraan tuddee jublu ci baay bi la jur, sa baay bu ndaw baa sa baayaati baay, mais baay bi la jur alxuraan du tudd mukk waalit. Waaw, maa kaana nabi wala an yastaghfira lil musrikiina, yàlla wax ne yelul ci jullit ñi ñuy jéggalul am musrik. Daan ne Ibrahima bàyyam ba mu doon jéggalul sax, ba mu demee ba xam ne falammaa tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, ba mu demee ba xam ne bàyyam bii maanaam ab yéefar la, daa dañ ca ñaan ga. Kooku du bàyyi bi ko jur, parce que bàyyi ba ko jur moom Ibrahima ñaanal na ko. Rabbi ij'alni muqiima salaati wa min suriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i rabbi ighfir lii wa li walidayya walil mu'minina. Kan mooy ñaari waajur? Wali walidayya, ndeyam ak baayam. Loolu Ibrahima ko ñaan. Kon il faut ngeen jàngi alquran, ngeen seet ko. Kalimatul walid ak kalimatul abu bokkulu ci alquran. Moo tax saa boo gisee yàlla ne Ibrahima sëñtoon a ñaanal baayam bi nga xam ab yéefaroon, mooy baayam bu ndaw, mais baay bi ko jur moom ma nga àjjana, ndax ñaanal na ko rabbi ighfir lii wa li walidayya. Ñëw leen ci lool. Wa maa kaana istighfar Ibrahima li abihi, li abihi mooy baay bu ndaw. Al abbu suñ ko waxee mooy baay boo xam ne jur la. Moo tax alquran il faut ngeen setatal baat yooyu. Kon Omar Sall da ngay dem nga jàngi, ñun bu ñu sonal ci wax sa ñàkk teggin ak sa réewane ngay dal ci yonente bi naan baayam ak yaay di mar day taali musa ba naarullaahi, nga naan baayam ak yaayam nangam, loolu nes koy waxee ñaan nga sa war a te Ibrahima moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jël bu baax ci dog-dog boobu, courant bi moo coupé woon, waaye ñu dellusiwaat ci waxtaan bi. Sunu borom ci alxuraan ne Ibrahima dafa baayam ne ko danaa la jéggalul yàlla, jox ko ab dig. Waaye Ibrahima ba mu ne ba xam ne baayam bii kat ab yéefar la, baay boobu alxuraan di wax du baayam bi ko jur. Asara mënu ko, julli mënu ko, wóor mënu ko, di tëwëri ñim toogal. Xadaf la man zakkaha wa xaa man dassaha. Kon noo koy firee? Lu tax jàlloo ci? Waaw, te xadaf la man zakkaha lu mu firi rek contre ba la man dassaha di firi. Waaw, lu baatu xadaf la man zakkaha di firi contraire ba, ndax loo gisee am safaan, safaan ba moom la man dassaha di firi. Yow nga firee ko pour joxe alal ngir bëgg ñi ngay wax nga nax leen bañ jox la li nga yor, nga jë nga di ko noose. Sa soxna sa dawoon ñëw Tuubaa, lu tax mu daw? Doo ko wax nit ñi, ñun xam nañ leen. Maanaam ñoom ñi bëgg gën bëgg jigéen ca seen sëriñ ba lañ ko doon ak seen sëriñ si, parce que ñoom seen sëriñ si ñooy def alxames yooyu ñu jox leen gën a jigéen. Ah, ci lañ ko doon de, ndax nit looy wote woon nag da nga koy nuru comme kii lañ ko doon de nag. Ñun xam nañ seen bëgg jigéen, li ngeen di wan seen soxna yi ñun umbuñu. Kon loolu bu ci sore bu ci ak yu baree bari. Moo tax Sénégal ku fi wax rek nañ delluwaat histoire u démb, mën na jàngal yow mi wax kan la, parce que Sénégal dañoo yàgg a mere tarixa yi, yàgg a mere nit yi diine yi fi nekk. Loolu ma nga doore woon ca Senghor. Président Senghor moo njëkk jël 40 personnes yóbbu leen bitim réew pour ñu jàngi. Bu ñëwee la moo doon seen métier? Nañ fexe ba yàq li fi mag ñi bàyyi woon. Loolu Senghor ko def, 40 personnes. Te tey ñu 40 personnes yëpp ñu ngi ci réew mi nag, ñu leen di tuddi ay borom xam-xam, ñu ne ci rajo yi di karang-karang, yaakaar ñun xamuñ leen. Senghor moo leen jàngal. 40 personnes lañ jëlee fii yóbbu leen pour ñu jàngi, pour suñ ñëwee mën a yàq diine ji fii ci réew mi. Bañ jël see ci réew mi di def ay théâtre, di saboter kilifa diine yi, xool téere yi nga xam ne moom la mag ñi bindoon, ñu saboter lépp. Li fi mag ñi doon jàngale lépp, ay tam xarit, ay tam ñërit, Kazu Rajab yooyu noonu, pour mën a téye nit ñi ci jaamu yàlla, ñu ñëw ne yooyu yëpp ay bidaa la. Borom xam-xam yi nga dégg ñu koy wax ñëpp, Senghor moo leen jàngale ci woon. Cheikh Salif Mbacké, yàlla na ko yàlla dolli leer, mas naa wax ne Moustapha Gueye ku am sens la, ndax moom ci ñooñu la bokkoon. Te moom sax ba léegi mi ngi koy weddi, ba léegi mi ngi weddi ay tam xarit ak yu mel noonu, ba tey mi ngi koy weddi. Mais gis nga boo gisee Sénégal tey mu des ginnaaw ci wàllu luxatul arabiyya, des ginnaaw ci wàllu diin lu bëree bëri, nga xam ne ni ngi ne heure bi ni fi France làkku France mel noonu la arabe doon mel. Mais loolu Senghor a ko xeex, Senghor moo ko xeex, te borom xam-xam yi ci la ko jaar. Ñu ñëw fekk téere yi mag ñi sukkandiku, ñu weddi téere yooya. Ay sujjóot dañ ko daan weddi bu njëkk, mais léegi kenn ñu ko weddi, parce que xam nañ xadis yim sax julli yor say loxo ak ay sujjóot ak ay bis yi ñuy def ci at mi, ay tam xarit ak comme tam ñarit Ay Kazu Rajab ak yooyu noonu, ay nit saxbaan ñëw di ko weddi nit ñi, dem ci téere yi ko jàngale di ko weddi, di ci di jël ay xese yoo xam ne ñu ko jëlee ca Seydina Asan ca jamono ba muy faatu ca tombeeg bisu Tamxarit, ñu toggal xese bare bare ne lii ko waral, fekk la ñuy wax dara wéeru ci. Loolu Senghor moo jël 40 personnes andi leen ci ñu jàngi ci bitim réew, bañ jël seen ak bëgg a yàq li fi mag ñi bàyyi woon, di contre mag ñi, lépp lu mag ñi bind ne baax na ñu ne baaxul, dem di ko sukkandiku ci yeneen i téere. Ñooñu daana ñooñu mbooloo mu bëri lañu woon, amoon nañ doole lool, dañ daan daje ci ay daje fii ci Dakar, di wax ne ñun dañoo war a jàpp ne ndaje ma ngeen bañ daje woon ci Dakar, wax ne ñoom li ñu jàpp mooy ku bokk ci ñun du ab jullit. Ñoom loolu lañ gisee woon ba la daggee woon ci ñoom, foofu lañ tàmbalee am problème. Mais ñoom danaan def ay théâtre di xas kilifa diine yi, di leen saagaaka jëw. Moussa Xiyaan Thiam mii ci la bokkoon, wax na ko benn bis, ci la bokkoon, ci kuréel googu la bokk, kuréel gu yaatu la woon. Ba ñu njëkkee financé jumaa Grande Mosquée bu Dakar, xaalis ba ñoom ñoo ko lekkoon. Moo tax ñu ne léegi na ko kilifa diine tabax, kër yi diine yeeg Sénégal ñoo mujj dajale xaalis tabax Grande Mosquée bu Dakar. Mais njëkk nañ ko financement bi ñoom ñii la ko lekk ci lañ bokk. Seen kuréel googu yi nag bi ñu amee problème ba tàmbalee xuloo, parce que jamonoy 75 ci lañu tas, am la dagga ci ñoom nag, ñoom ñoo dem taxawal jamaat Ibadu Rahman. Lu bëri ci Ibadu Rahman ci kuréel googu fa lañ dagge, ndax boo fekkee ñu am problème, ña fa daggee woon nag ñëw dugg ci kuréelu Ibadu Rahman yi. Imaam yooyu nga dégg tey, imaam sos sosaat yi nga doon dégg, ca ñooñu lañ bokk. Imaam sos sosaat ñi ñuy jàngal ñoom ay Kanté yii ngay dégg, imaam Kanté yi nga xam ne doon wax ci Grande Mosquée bu Dakar 78, ci ñi fi doon dal ci murid bañ duma leen, ci lañ bokk, wat leen wat seen sikkim. Il faut nit ñi xam ñiy wax ñan la. Kon lu fi waaye di wax na nga ko fii, kër mun ñoo nax, na ngeen xam loolu bu baax a baax. Xam nañ li fi nekk lépp. Fii la ñooñu tàggatoo yéen ba beneen yoon. Liñ bëggoon mu leeral des na yu bëree bëri mi ngi fi, waaye nag incha allah dañ ko mottali. Lii mooy première tontu bu may tontu jamaat Ibadu Rahmaan yi, rawat na Ousmane Cissé may nekk Italie ci li mu wax ci jamono ji ñu toll ak yeneen ak yeneen. Yéen seen sëriñ si xam ne yéen ña nga Màkka, wàññi doon julli ca Kaaba ga, yu bëree bëri ñu bàyyi ko, tëj Màkka, tëj Madina. Ah, yéen amu leen lu ngeen wax ak yeneen yu bari la fa xew xam ngeen ko. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ne daal Sénégal yi nañu yeewu. Ku ci amul njaboot, xamal njaboot gi ñan lay fréquenté, kan moo koy jàngal, lan lañ koy jàngal, lan lañ koy yare. Alxuraan kese kat te ba noppi yor diine yi franc-maçon baaxut. Alxuraan kese ba noppi yor diine yahud baaxut. Kon bu ñuy jàngal sa doom, xamal liñ koy jàngal alxuraan la, xamal ndax ñi ngi koy yar, xamal ban pédagogie la ñuy def ci bopp bi. Loo ko mooy da nga ko réccu. Ndax seen daara yi ne ci réew mi, ña fa génn ñëpp man xam naa leen, dañoo mujj xuloo ak seen waajur ndax ñàkk njariñ, di xuloo ñoom ak di leen wedd ak di leen yéefarloo. Xam naa ci lu bare ba ci Tuubaa gi. Kon ku am doom wala nga am njaboot, dee ko bàyyi xel. Ku gis kuy jàng ci daara yooyu, na nga wax waajuram la fa ne. Ndax nag mën laa jàngal nga mën koo tari alxuraan ji gaa, mais jikko ya ñuy def ci yow mooy gën a ci yow ak njulit. Te delsi di xas sa baay ak sa ndey ak ña nga juddoo woon ak ñee say sëriñ, dara jëru ko ci àdduna. Man gis naa ko xam fa lañ koy bon jàngal ko mu mokkal, ba mu ñëwee baayam di ko yeene xoyal dem tool, mu saaga baay bi. Parce que ñoom li ñuy dunde mooy ay compte. Jàkke Ibadu Rahmaan yi fi nekk yëpp ak daara yi nekk ci réew mi yëpp, ay compte donc ci la ñuy dund. Buñ leen financé wu duñ dem.